Ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangalaya.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles
Salaamaaleykum, ñooñu nuyu ñëpp, du nuyu ku nekk turam ak santam, du nuyu bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada bi ñuy seetaan, du nuyu journaliste yi fi nekk ñëpp, di souhaite gars yi un bon fête Ramadan. Di wax tey jii nii diggante Coly Faye 2 ak Ada Fass, LP Events moo ko taxawal, ànd si ab Petit Production, mu doon collaboration boo xamante tey jii dañoo fas yéene liggéey si làmb ji. Collaboration Petit Promoteur ak LP Events, lu ko indi mooy LP Events yàgg na tëgg ay événement, mais si musique la ko gars yi gënoon ràññee avant muy dugg si làmb ji. Donc événement Sidi Diop ba si Dakar bi, LP Events moo ko tëggoon. El Hadj Keita lendemain Tabaski tamit LP Events moo ko yóbboon Sorano. Tey jii LP Events ñëw taxawal Ada Fass ak Coly Faye 2, àndal si Petit Production. Suñu collaboration ak Petit Production lenn moo ko indi. Gis nañu Ada Fass produit bu baax la bu nekk si làmb ji, ak Coly Faye numéro 2 tamit. Donc si la ñuy waxale ki nga xamante mooy Petit Promoteur. Bu ñu waxtaanee moom si kaw loolu, si la doxee li nga xamante mooy Coly Faye 2, loolu sotti. Après si la ñu ñëwee ñu collaborer li nga xamante mooy làmb bi. Loolu moo indi collaboration bi diggante LP Events ak Petit Promoteur. Dañ ko doon leeral askan bi rek, ay xale lañu ñëw dugg ci biir làmb ji, jàppale li nga xamante mooy jeunesse sénégalais, rawatina lutteurs yu fi nekk ñëpp. Parce que tey jii nii làmb ji mun naa wax ni xale yi ñoo ci ëpp, te ñun tamit ay promoteur lañu, doon ay xale. Comme il est temps gars yi bàyyi ñu xel, jàppale ñu, dooleel ñu, jàppale jeunesse sénégalais. Coly Faye 2 Ada Fass mu doon làmb boo xamante làmb amateur la, doon làmb boo xamante mun naa wax ni ñëpp ñoo ko soxla. Promoteur yu ko bëggoon bëri na trop trop trop, mais xëy na Yàlla su ñun la ko awalee, moo waral tey jii ba ñu taxawal ko. Làmb bi doonu làmb boo xamante làmb bu yomb la. Côté investissement xaalis dépassé nañ si lu bari si ñaari mbër yëpp, parce que doon ñu ay mbër yu ndaw, ay mbër yu gox lañu, du ma wax mbër yu koñ lañu sax, parce que ku ne Ada Fass wax Ndakaaru, parce que fukk penc ak ñaar yëpp mun naa wax ni ñu ngi si ginnaawam. Comme mbërum Ndakaaru la, ku wax Coly Faye 2 wax banlieue, wax Yëmbal, Caaroy, comme banlieue ñëpp tamit ñooy si ginnaawam. Comme mun naa wax làmb ji làmb classico laa ko mun tuddee, làmb jeunesse la, làmb jànk la. Di si lancer appel sponsor yi pour ñëw jàpp si bu baax a baax, parce que làmb bi metti na trop, gisuñu benn sponsor, mais dañuy lancer appel laaj sponsor yëpp pour ñëw taxawuñu, xam ne ay xale ñoo taxawal lii, ay xale ñoo koy bëre. Comme mun naa ni jeunesse Sénégal mooy gagné. Comme il est temps Sponsor yi bàyyi ñu xel, jàppale ñu ci suñu bés bu ñuy dënmal nii, le 26 juin, arène nationale, Ada Fass Coly Faye 2. Loolu laa amoon lu may sànni pour l'instant gum avant ñaari mbër yi di jëflante. Di wax ni tamit presse bi, damay lancer tamit benn message. Donte ñun ay promoteurs yu bees lañu, ñuy soog a ñëw ci làmb, tey dañu ñëw pour liggéeyal ñëpp, amal ñu xaar ma Yàlla ak kenn. Donc presse bi, ñu leen ñu wax ñu pare nañu pour liggéey presse yëpp, dàquñu benn presse, mais lenn tamit da ciy am, il faut ngeen jàpp ci li nga xamante mooy communication événement bi bu baax a baax. Na presse bi ñëpp ñëw jàpp ci communication bi, ñu liggéey ci événement bi, parce que ñun ak yéen mun naa wax ni sotti ci la ak def ci. Ñun promoteurs yi mënuñu dem sans presse bi, presse bi tam mënuñu dem tamit sans promoteurs yi ak lutteurs yi. Comme loolu am na solo bu baax a baax. Message boobu laa leen doon lancé pour neen taxaw si bu baax a baax. Di gërëmaat ñëpp, di santaat ñëpp, du nuyaat suñu collaborateur bi, petit promoteur, di nuy sama maman Adja Nafi Ndiaye, Malick Thiandoum, yow tamit ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Thiam CNG tamit ñu ngi koy gërëm, di ko nuyu bu baax a baax. Di gërëm tamit ñaari ménageurs yi, Père Bouham ak Matar Ndiaye. Daanaka ñu neex a liggéeyal lañu, conditions yi ñu teg yëpp ñu ngi koy nangu. Ci kaw loolu ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax làmb Ada Fass Coly Faye 2, billet yi dina disponible. Di leen wax tamit prix bi mooy pour l'instant bu jàppaguñu prix bi ñaata lañ koy def, mais dina yomb, dinañ ko yombalal loolu loolu ba ñëpp mun ci teew, ñëpp mun ci ñëw seetaan li nga xamante mooy làmb ji, parce que xam nañu làmb jeunesse la, ay xale ñoo koy bëre. Comme billet yi duñ ko yokk, dañ koy def moins cher, ñëpp mun ci participer. Grand combat bi nag, drapeau bi, kuñ koy tuddee surprise lay doon. Ku mag la ci réew mi, kilifa la ci réew mi, mais duñ ko waxagum léegi fii. Après dinañ jàllale message bi, fësal kuñ koy tuddee, mais du léegi. Loolu lañ amoon lu ñu doon sànni. Gërëm naa équipe LP Events ñëpp, sant naa tamit ñëpp, ku lim juum. Di gërëm suñu grand tey jii bu ñuy wax LP Events, Yàlla ak moom la, muy grand Idi, mu koy nuyu au passage. Di gërëm tamit Bakary ak El Hadj ak ñoom Sita, équipe bi ñëpp, ku lim juum. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di leen jox rendez-vous le 26 juin, stade arène nationale, Ada Fass Coly Faye 2. Merci beaucoup, jërëjëf.
Ayca, ñu jox petit.
Borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Jawla Al Misbah Karafal. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di dalal sama adversaire, di ko ne na dalal ak jàmm. Waaw, du jógee naa si ndam yàggul, nara demaat si ndam, te incha Allah ndam lay doon. Di ne mbër la, champion la, jox nañ ko cër, mais dañoo nekk xale, am lu boot suñu ginnaaw mu diis trop, te loolu dara dinañ ko yoonu dox ak moom. Di ko ne am na combat, man tamit am naa combat, mais le 26 si kàttanu suñu borom, li lu fay xew yëpp maa koy def. Malick, si kàttanu suñu borom, le 26 lu fay xew yëpp maa koy def, maay bëre, maay bàkku, maay daan, ñibbi si Ndakaar ñu féete ko si kàttanu suñu borom.
Xam nga bu baax ki ngay bëri.
Xam naa ko bu baax a baax a baax, Malick, ma làmb jaaxalatuma. Waaw, ndaxte damaa bëri ndaanaan bu nekk si làmb.
Mais xam nga ndaanaan yi mu daan.
Non, ñooñu, man ak ñooñu bokkuñu génération. Ñooñu bu ma ñëw si làmb boobu, bu ñuy bëreek ñooñu, man maa ngi jàng école.
Ay ndandi fa.
Man samay génération ñëpp dama leen daan.
Ay Youssou Ndour bu école de lutte Balla Gaye.
Jamono jooju maa ngi jàng, Malick, maa ngi jàng école. Maa ngi jàng école, damaa ñëw rampe daan samay morom yëpp.
Moom mu def joloorem. Di ko ne lu muy def chaque jour si làmb yi rek, le 26 si kàttanu suñu borom, na dëggal boppam. Loolu rek laa koy wax, na dëggal boppam, incha Allah rabbi.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli seen bi, gërëm suma ñaari waajur. Maa ngi sant sama ménagère, ma koy nuyu bu baax, ndax moo ma tere ba ma yegg ci fii. May nuyu sama gars yi ma àndal yëpp, ku mel ni Fall, Lahat, Bas de Ñas, Baye Zal, Zal Cheikh, ay ñoom Sindiw, ay Cheikh Dioum, gars yi ñëwul. Te maa ngi bëgg ñëpp, di bëgg waa Diamaguène bi, Caare Géej, Caare Géej, làmb ji seen làmb la. Maa ngi woo ñëpp, kaw ba suuf, cat ba cat, kullu mbër, kullu supporter, maa ngi lay woo si làmb ji. Maa ngi woo ñëpp, Diamaguène, Caare, Sicap Mbao, Lamsar, Fass Mbao, Petit Mbao, Kër Mbaye Fall, Grand Mbao, Zac Mbao gi ma dëkk, maa ngi woo ñëpp. Bàyyi ma kenn, maa ngi woo ñëpp si làmb ji, ñëw jàpp si làmb ji.
Waaw, dégg nga li mu wax kay.
Waaw, fii moom ni ku nekk si xalaat ngay wax rek, li mu wax loolu xalaatam la quoi. Mais ma koy wax ni làmb ji nii, non, du làmb wax. Da wax nañ ba mu taxaw, moo la mooy des jëf. Man wax indi ma fii, li may xaar mooy jour yi, incha Allah.
Xanaa wax ñàkk la fii ni moo tax nga daaw nii ba pare takki weer. Léegi Lépp lépp ci njàngal bi la ak bagage.
Non. Non, lu nekk ni ñu koy waajee rek. Lu nekk ni ñu koy waajee. Làmb ji du làmb dàgg sant. Man dàgg sant indi ma fi. Dàgg sant indi ma fi. Waaw, ñu bàyyi ba jour rek, incha Allah. Xëy na li ma wax moom, xëy na xalaatam la wax ak man manam rek. Man li ma man ak li may def. Non, bàyyi kuy géeri nooy waxee sa plan de carrière. Sa plan de carrière doo ko wax. Man bàyyi ba jour incha Allah.
Nangul nga ko ndaanaanam.
Champion la, ndaanaan la. Bu doon ndaanaan du ma bëre ak moom. Mais ma koy waxal ni man ak moom kese moo ñu boole.
Cachet.
Waaw, moo ñu boole man ak moom.
Ada Fass nee na combat bi mooy gën a yomb ci combat bi.
Waaw, dégg nga.
Maa ko wax.
Boo waxul loolu, lu muy wax?
Te mooy am.
Bu waxee combat mooy gën a jafe ñi muy àndal, bàyyi ko. Loolu rek lay wax de, loolu rek la mën a wax. Amul leneen lu muy wax dul loolu.
Nee na moo la yóbbu ardo, duma la daan.
Waaye lépp mën na nekk. Làmb kenn du ko bëri te ñëwagul. Man loolu la am si li may wax.
MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises.
Te jëf la bëgg a def.
Waaw, dégg nañ lu mu wax bu baax. Di ne xalaatam rek la wax, xalaatam rek la wax. Ne làmb musuta yomb, amul ay wax, wax moo ñu fi indi. Ne ko woon wax dañuy toog suñu kër. Waaw, na wax quoi, làmb la. Waaw, làmb la.
Jaay combat bi.
Waaw, noonu la demee, du yomb quoi. Fu mu koy jéem a technique du foofu. Déggoo ma, làmb dër bi la.
Ah, nee na cachet moo leen boole kay.
Bu arbitre bi sifflé, na xam ne cachet moo ñu boole wala làmb moo ñu boole. Làmb ji laa gën a fonk sama carrière. Jar na ma lépp. Kon li may wax chaque jour rek, làmb dañoo yaakaar ñu nekk xale bu ndaw, bu ñu jógee réew jug, kon juum waruñu si làmb. Moom moo ñu mag fuuf, moo ñu mag fuuf, suñu grand frère la, mais dañoo liggéey. Te incha Allahu rabbi le 26 dina leer. Jox nañ ko cër bu mat sëkk nag, cëru grand frère.
Gis nga danger de mort bi mu def nii, rouge bi mu def ci loxo bi, xeexkat dëgg la. Xaw ma ndax ñeme nga taxaw raag ak moom wala déet.
Làmb ji lu mu laaj ma indi ko, Malick. Lu mu laaj ma def ko. Bu nekkee bagaar la, ñu bagaar 45 minutes. Bu nekkee bër la, ñu bëre 45 minutes. Lu mu laaj dañ koy def.
Pare nga ci lépp.
Incha Allah.
Ayca Coly. Diggante yéen ñaar dañuy xaar aussi ngeen jaay combat bi, parce que ay ndaw comme yéen ñoo leen tëgg, bëgg combat bi réussir.
Comme moom li mu wax rek si laa koy tontu. Nee na làmb ji man ak moom dër bi la. Maa ngi wax ni ko man dër bi moom ñëwuma pour dër bi, maag moom bu jeexee rek jeex na. Dër bi indi ma fi. Dër bi du man ak moom ñooy bëreel, dër bi du kii.
Comprendre ko.
Ñi may dër bi du moom.
Du moom, ah, moom sa diggante ak moom daal du dër.
Bu jeexee jeex na, du dër bi. Dër bi mooy koo xam ne yéen ñaar bu jeexee du mos a jeex. Mais man ak moom bu xasee ba jeex jeex na. Bu làmb ji mu ko jàppee dër bi, bu mu ko teg dër bi, bu ko tegee dër bi, wala bu fekkee dafa am tal loo xam ne dañ ko dëy, ñu ngi koy dëy, ñu ngi koy nax. Man mag laa, paa laa, coor ji bàyyi ma gérer set ko, naa ko gérer, ma gérer lépp. Paa laa, bàyyi ma nekk paa ba jour incha Allah.
45 minutes de xeex yi, ndax ñeme nga ko cee wuyu?
Man caare géej laa dëkk.
Waaw, xam nañ la.
Musuma am combat sama tànk dellu ginnaaw.
Waaw.
Yàlla baax na.
Cooki bi, cooki bi.
Waaye lépp nañ bàyyi ba su dégg li ma la wax, làmb kenn du ko bëri te ñëwagul. Ku koy bëri te làmb yi ak seegul, yaa ngi juum. Lu la waaye di ma wax lu jour si non, mu ngi lay nax. War na sëñ Bamba, ñëpp ci barrière la ñuy yem. Maa ngi moom, maa ngi borom tenue gris yi kese ñoo fay des. Voilà.
Mais Coly, Coly. Génn Fass, duggaat Fass.
Waaw.
Général ak Ada Fass, lan moo seen différence?
Ñàkk a bokk écurie mooy seen différence.
Ci qualité yi bëre.
Si qualité bëre.
Mujj ak ki nga am.
Général ñi ma daan ki dana mën a daan. Général ñi mu bëree ki daa mën a bëre ak ñoom. Am na loo xam ne bu ñu ko sax di laaj. Maag général jeex na, jeex na. Maag Ada Fass la waaw.
Coly, mais boy bi daf la ñeme te ñi nga bëri bëriwut ak ñoom. Est-ce que loolu jarul nga xalaat lu tax mu ñëwee la dugg sa tànk loo wax rek mu jëlal la?
Mais père, fii ni ku nekk ni ngay signature rek ak ni ngay waxee. Fii nii, fii du géew ba arbitre nekk ñu kenn nekk fa. Garaawul. Di ko dem la su ma ñëwewul ñi muy àndal bàyyi ko. Ndax ni ku jël say avance rek loolu mu yaakaar tax lu tax mu jël ko. Mais may wax man wax dàggasante moo fi indiwul. Dama ñëw pour def fula dem sama yoon. Lamb ji du lamb dàggasante.
Mais lambu amateur la, dañuy xaar lu neex ci seen diggante.
Ku ko wax ne ko moom moo man, billaahi mu ngi koy nax.
Ah bon?
Man tamit noonu, ku ma wax ne yaa man Ada Fass ak may nax. Lamb ji dama ko jël au sérieux, dama yàgg entraîné.
Bu ngeen bëree mu neex, bu ngeen
Déggoo, man dama yàgg entraîné. Isaan lamb ji dafa nekk sama yaram.
Ada, est-ce que dégg nga li boy bi wax?
4 avril 2021 ba léegi maa ngi entraîné.
Damaa pare. Ku pare du wax.
Mais ñi bëreel garaaw nañu.
Ñooñu man ak ñoom bokkuñu génération.
Ñëwal.
Sama génération dama leen dama ko jeexal.
Mais yaa ngi doon def cour de grand comme sa génération.
Noonu la demee, damaa wane samay preuve.
Xaaral, xaaral.
Ñu ma bëreel ñooñ la, ñoom la. Man ñu ma bëreel ñooñ samay génération, ñoom laa tolloon génération, dama leen daan.
Kon kii mooy sa passé essai.
Te incha Allah damay jàll dem ci kàttanu suñu borom. Dama ko ñeme, moo ngi nii, dama ko ñeme. Te balaa muy xam ne dama ko ñeme, arbitre bi sifflé génn suñu diggante, mu xam ne dama ko ñeme.
Ada Fass, sànq dama la laaj nga ne combat bi du am une minute.
Dégg ma, dama ko ñeme. Te balaa nga xam ne mooy arbitre bi sifflé woon léegi léegi, dama doon dox si garam. Kon yàlla mu ñibbi, damay dox si garam par la force, ndax dama ko gëm.
Dañoo gis Coly Faye xeexkat la. Te ay combat am yëpp lu si bari xeex. Ak balaa muy bëre day xeex.
Moo tax moo bëgg a Moo tax moo bëgg a dox si garam.
Dalaa jox te lool.
Làmb dara man du ma làmb lu des sama avenir bokk sama si làmb du ma reculer. Te làmb ji incha Allahu rabbi lay feeñ. Te xam naa lu tax ma ne ko làmb ji dër bi la. Te si kàttanu suñu borom la 26 lay xam na ni làmb ji dër bi la.
Moom nee na jàpp ko derby parce que xëy na peut-être voilà.
Dër bi la, dër bi la.
Nee na derby bi du yàgg.
Non, man ak du man ak moom, mais man xam naa man ak ñan la. Te incha Allah rabbi dina xam na ne du man ak moom. Làmb ñu boole rek, mais du man ak moom si làmb. Dama ko liggéey quoi.
Ada, Ada, li la dégg sànq nga ne danga koy duma, te moom yow sa kanam bi du kanam bu ñuy dóor, fa nga teg loolu?
Damaa yàgg xeex si mbedd quoi, xeexu mbedd dama ko yàgg def. Mais man doomu aadama du laal sama kanam, maa ngi nit boobu. Kii lu mu mën a xeex, mën a xeex, du ma laal. Te bu ma ko laalee mu yàqu. Ndax damaa xam sama bopp.
Si gàllaaj nga ko teg wala ci la?
Damaa xam sama bopp. 11 combats laa bëre, mosuma dem ardo, mosuma am avertissement si làmbu. Kon damaa def la. Te si kàttanu suñu borom le 26 dina leer. Bu ma ko yombal ay adversaire ñu mu bëreel, ñooñu nekkuñu sama morom. Waaw, ñooñu ñoo ma jur si làmbu.
Ada Fass, Ada Fass, moom ñaata minute nga koy may parce que sa combat yëpp fa gaaw.
Combat bi du mat minute, in ay seconde la, maa la ko wax, du mat minute. Waaw, combat gaynde la quoi. Ba arbitre sifflé génn si diggante bi rek, waaw, léppay tax incha Allah.
Ada, man li ma lay laaj mooy que ni ma la déggee dafa mel ni da nga xeeb Coly Faye. Est-ce que umpale woo Coly Faye numéro 2? Parce que gis nañ ko ci biir làmb, ndaanaan yi mu bëree. Amaana sax tey bu wëlbati ko jox la ci biir ndaanaan yooyu, di nga ci am adversaire bu ku ci mel ni Youssou Ndour, Baye Balla, bëri na ay ñoom booy ñaata. Ni ma lay wax le, dafa mel ni yow xamoo Coly Faye 2 fi mu jaar ci biir làmb. Est-ce que boo ko xeebee doo am lu la metti?
Wante làmb ji xeebu ma ko, ndax damaa yàgg bëri ay làmb ñu dem ko xeeb. Làmb ji dama xam lu ma jaral si làmb, te den maa yëpp, te damaa liggéey nekk xale, caaxaanuma benn yoon si làmb. Xam naa ne champion la, mais damaa mën a bëre. Man ba mu la jël see nga daanu, ba ma jël see daanu, kon da ngay taxaw daanu ñibbi. Te si kàttan suñu borom la 26 lay leer incha Allah.
Fenn laay jeexale ak yow ci côté xeex bi rek. Moom mu remarqué ne ay combat même bu la dee daan wala nga koy daan, foo mën di jaar di nga xeex ak moom, mënoo ci mucc. Xeexkat bi mu doon, est-ce que bu ñëwee samp jaaga daw bëre bi xeex yow doo am ay jafe-jafe?
Le 26 la combat bi yàggatul incha Allah. Baaba am na sifle gën suñu diggante. Waaw, lépp dina leer.
Mais Ada, ñu ngi lay siyaara. Dañu gis sa ñaari adversaire yi génn, muy Tapha Mbeur ak Jokal. Dañuy gis da ngay dox seen kaw adversaire, ci kaw adversaire bi, ba am li nga bëgg. Coly Faye 2000, ndax mbër la bi nga xam te ne da ngay dox ci kawam ba am li nga bëgg, ndax gis nañu moom ay combat am day métti.
Damay dox ci kawam am li ma bëgg, damay dox ci kawam. Moo ngi nii toog. Damay dox ci kawam am li ma bëgg. Te incha Allah, incha Allahu rabbi, bu ma ko jàppee laa mujj jeex.
Mais Coly, dañu gis nga am foo jógee sa diggante général, ñu gis tey nga jël Ada Fass. Ada Fass daa am la mën a yóbbu jël
Coly Faye man daal boo ne woon dara ki wax, waaye booy bi ñeme na la lool.
Waaw, masque bi nag, est-ce que du dafa muy masque?
Xaw ma da ngay masqué wu di ko nëbb sa bopp ba bés ba moo tax bëggoo wax wala déet. Mais daal Ada sóobu na ci sa mbocc lool, ñeme na la lool, défier na la lool. Looy wax ci loolu?
Bàyyi ko lépp, moo ma dàq bëre, moo ma dàq xeex. Dina ma yóbbu ardo ñetti yoon soog ma daan. Loolu yëpp moom la concerné. Dina ma yóbbu ardo 30 fois soog ma daan, loolu moom la concerné. Man jour si laay xaar.
Nga def Jour si nga def la.
déggoo leen. Laay xaar ba def li ma war a def.
Lan nga war a def?
Waaw, loolu nañ bàyyi ba si géew rek, incha Allah dina nga xam.
Mais Coly Faye, sa communication bi nga doon def ci yeneen combat ak bii dafa changé. Dañu gis sa combat nga doon jaay. Xam nga sa adversaire nga wax ko li nga xamante ni ngeen nga jëflante. Mais gis nañ boobu ba léegi Ada Fass moo yor li nga xamante ne actuellement mooy communication. Te combat bi combat wu jeunesse la, combat wu xale la. Bëgg nañ ñu jaay combat.
Muy rasu rek.
Waaw.
Lamb ji bu ko bëggee, lamb ji bu ngeen bëggee mu jar, naka promoteur bi jaay.
Lii kay moo koy jaay.
Waaw, mu ngi koy jaay kay, mu ngi jar. Man ay wax moom indiwul fii.
Mais fii nag wax moo ñu fi dajale nag, Coly nag.
Déggoo.
Kon ñu tekki micro yi te ñibbi.
Naka dal li mu wax yëpp moom la concerné. Loolu yëpp moom la concerné. Man li ma war mooy si li ma nekk damaa ngi koy def.
Bu doxee sa kaw nag.
Waaw, na bàyyi ba suñu rek mu def ko ngeen xool. Après ñu xool ba xam fu ni mujjee. Moo dàq lépp, moo ma ëpp lépp, moo man lépp, na jël lépp ba jour si.
Ndax dafa am loo bëgg a wane ci combat? Parce que gis nañ ne sa combat yëpp ak jëf jël yëpp, boo ñëwee da ngay dox seen kaw ci signature, andi leen ay jafe-jafe, jour làmb ji nga dox nga def noonu. Lan moo tax jour combat bi communication bi bu ko wàññi?
Mouranda Coly Faye toog moom ci taabal yi, mi ngi roy wër la ak média bi wër la nii ngay wax. Yow ma ne mais Coly Faye mu takk ay jaajam ba dongale ba xëppoo soow waaxu wuti la. Ñu xam ne góor dëgg romb na la. Man dama fer ñeente. Man dama fer ñeente.
Aca mu gaaw, avant dernière question wala ñu yëkkati
Man li ma indi mën naa ne du question quoi, parce que dañu gisoon derby ci diggante Fass ak Thiaroye. Te gëjoon na fi trop, te mën nañu ne moo ñëwaat. Boo jëlee Baye Mandione ak Djily Mbaye, Baye Mandione Babacar Diallo, Baye Mandione Gris Bordeaux, Gris Bordeaux Khadim Ndiaye numéro 2, Feugeula Tapha Gueye numéro 2, yooyu yëpp bu ñëwaatee day nekk derby ak derby Fass ak ki nga xamante ne mooy Thiaroye. Ñu gëjoon koo gis lool, mu ñëwaat. Ma gis ñaari mbër yi loo xamante ni dañu koo niroo ñoom ñaar, Alaaji Maalik, muy ñoo xamante ni kenn ku ci nekk da ngay dóor fab, da ngay dóor fab, dóor jël. Coly Faye day dóor jël, ki nga xamante ne mooy Ada Fass day dóor jël.
Kon daje par
Ñaari combat bi mujjee, parce que mën nañu ne noonu la ko gagné. Te Coly Faye numéro 2, digganteem ak jëf jël seetaan nañu ko, presque noonu la demee. Digganteem ak ki nga xamante ne mooy Nandi Fall, presque noonu la demee. Digganteem ak Kéwél, bien vrai que nag daanu na ci, mais da ngay gis day dóor day fab, muy loo xamante ne dañu ko bokk ñoom ñaar. Beneen bi may indi, Coly Faye dama ko dégg mu ne dafa romb Ada Fass Colobane muy xeex, te léegi fay nañu ko pour xeex, te nee na moom daje naag koo xamante ni dafa bëgg a xeex trop trop trop. Loolu naka lañu ma ciy wax ñoom ñaar?
Acca.
Ada, boo yéeri combat sa grand frère bi ko woo di nga tàggu.
Ah.
Dégg nga.
Mu ne muy tàggi mbokkam balaa muy jëlati combat.
Kii nan day mi àndal moom xaw ma, mais ñoom xam nañ ma. Nan day mi àndal nii.
Kon Fi mu dugg baaxul nga.
xaw ma moom. Déggoo, nan day mi àndal nii, abo yi toog nii, Baye Fall yi moom xaw ma, mais ñoom xam. Déggoo li ma la lamb ji fair play xam nga loolu man la du ma tër beeg moom. Billaay dama koy fair play ba daan. Wóor na sëñ Baba Mbaye ndax kii du mën ak moom.
Ah, yéen ñaar la parce que
Samay lënkoo la ak ay grand.
Mais fay nañ leen yéen ñaar.
Déggoo li ma la wax. Samay lënkoo la ak ay grand. Billaay wallaay wax laa la wax nag.
Mais est-ce que da nga koo xeeb nii?
Xeeb.
Waaw.
Ki naa xeeb ñëw toog def këj. Musul am ngir boromam. Xale sa doom sax boo koy dóor na am noo koy dóoree. Voilà. Musul xeeb ngir boromam, bàyyi naa xeeb. Xeeb moo ma yóbbee fii lii yëpp. Làmb ji nag, kon li ma waxoon sànq, ñi war a bëri moom ñoo nangul bëri moom.
Dóor fab bi njëkkante lay doon wala?
Dóor fab bi.
Làmb kenn du ko bëre te ñëwagul.
Daal boobu nga jël mais da ngaa aj sa garde.
Ba ca kaw kay.
Ayca ñu woote te tàggoo.
Waaw.
Malick, balaa ngay kii rek, man dafa am lu ma bëggoon joxe rek comme contribution.
Omar Sall.
Ginnaaw bu mën na ñu fi toog ñëpp rek, xam nga, waaye mën naa ko wax si micro, mais mën naa toog fi wax ko.
Waaw, ba tey baa ñu jox la micro yi.
Parce que ñaari mbër yi xam nga.
Doucement, doucement, Babacar, bul accéléré, defal ndànk.
Mon grand, bàyyi ma jóg, du ma lay.
Li ngay daw daa bari. Bàyyi, man grand bu woyof la.
Omar Sall.
Man grand laa.
Ma Xaadimu Rasuul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Xaadimu Rasuul, ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché Poli.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangalaya.